Doon lu rafet, macha Allah, prestation bi doon lu extraordinaire. Ñu xam ne Baye Assane, ku ko xam rek ci musique xam ni daf ko ŋànk te daf ko téye. Waaye Baye Assane, ban message ngay lancé société bi?
Société bi daal, maa ngi lancé ñëpp. Maa ngi Serigne Mbuub, maa ngi wax ak Serigne Mbuub moom jaal mu bag jaal caam jaal ma ci ayre jaal mu neex maa woon bëggul ku ko way, sama xarit la, waaye nag mi ngi defal nit ñi lu baax. Maa ngi koy lancé message mu ñëw. Maa ngi lancé message sama xarit Alaaj Cheikh Amar, Baye Saliou, ma ni jooyte noppeegunu Serigne Saliou, ah borom jot ak mbuur, borom njowaan nga coroon xay ga, Baye Serigne Moustapha Saliou ak sëñ Cheikh Saliou, kenn du moom ah.
Kon yaa jox loolu Saliou Amar, mooy Baye Saliou Amar daa mel ne. Waa léegi yow, pourquoi léegi nga remercier ay Saliou Amar, léegi Youssou Ndour nag, la mooy sa relation ak moom?
Non, Youssou Ndour amul ma ñooñu moom, man aw du ma leen, man du ma leen remercier.
Waaw, lu tax? Parce que.
Parce que dama ci ñooñu man gisoo yow seetaan nga ma Buzz Afrique, la ma wax Buzz Afrique, dégg nga ko?
Non, dégguma ko, waaye waxal, expliquer lan mooy sa problème ak ñoom Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour man seen Petit Gallé moo tax nit ñi xam la tamit.
Waaw, moo tax nit ñu xam ma, mais nekkatuma fa.
Waaw, léegi lu tax remercier woo moom?
Nekkatuma fa te Duudu nekkatu fa.
Kan nekkatu fa?
Nekkatuma fa, Duudu nekkatu fa, Saliou nekkatu fa, Jaara Cees nekkatu fa, Moustapha moo fa ne, Aïcha Koné, Amadou, gaa yooyu.
Waaw, léegi lan mooy seen problème ba tax ñoom ñëpp kenn nekku fa?
Waaw, parce que ñooñu dañ lay bëgg a jàpp tax la ak mbuumuk jaam quoi, te ay jaam yooyu ay arme foral rek du fekkee ay mbuumuk jaam da cee bëgg a am. Kon ñu xooli leneen moo gën quoi, parce que Yàlla jeexul quoi. Suñu borom, man dama gëm sama bopp. Man labelu Michael Jackson sax du ma fa nekkoon gis lu mu xamante ne mënuma koo dékku, damay jóge foofu.
Mais dégg nañ fa aussi.
Seen Petit Gallé, man dëgg la fa laa ne woon, waaye foofu ku fa nekk ku ko koo xam du la waxee dëgg, xam ne foofu détournement de mineur la.
Looy wax nii?
Maa ko wax, te ku ma télé bu ma woo ña ko ŋànk ñoom ñëpp dañuy détourné xale yi, di leen yàq, te lu man du ma man écran laa toog.
Mais ban façon yàq?
Yàq rek, lu ci mel ni ay genre pédophile, affaire yooyu, genre yooyu day dox, day daw. Ñoom yooyu la ñuy def, loolu mooy seen liggéey, loolu mooy seen job.
Ah, kon yaakaaroo ni kon par exemple jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox final beeg yooyu, est-ce que tamit duñ ko mérité tamit?
Ma ne la duñ ko jox góor, ma ne la ñoom ku nu mënta jàpp sa loxo dugal la ci néeg bii, mënuñu laa jox final bi.
Mais dégg nañ fi tamit aussi ay révélation ci internet bi, ci diggante ki nga xam ne bëgguma tudd tur sax, mais ci diggante ñaari kilifa gi ak xale bi, ñu ne ñoom ñaar dañu am lu ñu sekk.
Waaye ma ne la ñoom ñooñu ñoo ko branché xale bi mu cuuca mbay ko. Ay wax danga koy wax mu leer. Xam nga ba mu ko cuuca mbayee nag affaire bi kalaate, te Sénégal doo amee xaalis rek mooy loolu. Fi mu ne waaye génn na, ma ngay dox tel mooy loolu. Ay affaire waaye ak affaire xale du fekkee dafa am ay détournement de mineur, xale yi ndaw nga leen di détourner, dañ ko war a interdit ci réew mi. Kon fo la woon rek, affaire fo la quoi, xale ñëw fo fo ñëpp bëggee, mais du fekkee ay fo dafa am yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ségrégation yu ci ak yeneen ñu ciy jënd ak xale yi ni jël di leen sandaas, di leen boole kilifa yi ci dëkk yi am xaalis. Loolu rafetul, lu ñaaw la, te man dinaa ko ñaawlu, ndax télé da ngay wax li xamante ne moom nga xam.
Kon Baye Assane, yow bokk nga ci njëkk a daw seen Petit Gallé. Kon ça veut dire que bu ci ñëwee ñi ñëw, ñoom tamit ñi nga wax ni ñoom tamit génn naan si seen Petit Gallé, est-ce que du loolu moo tax kon ñu génn?
Non, lu bari lu am lu baree ngi ci. Duñ la gisee sax nga dem ci beneen artiste bu bokkul ci ñoom sax, ñu soxor wala ñu ñëw wax la benn affaire. Ñoom pour ñoom waa kër Youssou Ndour dañoo dee di ñoom aar bi ñoo ko moom, ñooy buur, ñooy bummi, ñooy Yàlla, ñooy yonent bi, te duñu Papa Ndiaye coppet ñoom. Loolu maa la ko wax, duñu coppet, duñ ci dara. Yàlla leen jox li mu leen jox rek, Yàlla li mu leen jox mën naa xëy nangu ko de. Waaw, moo tax nit moom looy def day ko xool, ndax sunu borom li mu la jox mën naa xëy nangu ko, parce que azal kamal Yàlla nee na allahu maalikal mulk tuuti man tashaaw wa maalikal mulk tuuti man tashaaw.
Mais gis nañ aussi tamit ñoom ñoo ngi defal ay production xale yi nga xam ni ñoom nga bokkaloon génération, ku ci mel ni par exemple Aïcha Koné, ku ci mel ni aussi tamit Mbëgge.
Waaw, parce que ñooñu fa la ne bay ci sa weewu tànk, ña fa nekk ña nga leen di defaral, duñ leen defaralul ku ñuy defaral. Moo tax ña leen defaral.
Waa léegi Moustapha bi nga xam ne wala ki nekkoon Saint-Louis, ki nga xam moo njëkkoon jël seen Petit Gallé, gisuñu ko sax mu nekk ci am production.
Waaw, parce que dañuy xool leen neex ñoom ñu koy def. Ñooñu dañoo dee ni ñooy Yàlla, dañ lay bëgg a jël jàppale benn lingom teg la ci palaatu dëxin, paccal la ba nga jeex, ñu bala ngay ñor mi ñor mi. Man nag yooyu du ma leen war a ñoo nangu, ñoom xam nan ma.
Ah, kon loolu moo tax kon gars yi ni Baye Assane dafa compliqué.
Waaw, loolu tax ñu la indil ay problème, mais te ñoom mooy loolu li ma la wax rek, ku nu mënta jariñoo mooy loolu, duñ sori say mbir.
Mu nekk aussi ay révélation yu am solo, parce que gis nañ ne ba tey rek gars yi ñu ci bëri seen Petit Gallé la ñuy dugg di xuus, di la ci laaj, di la ci laaj, di la laaj. Mais dafa nekk loo xam ne aussi tamit am na benn partie bu am solo ñu éclaircir société bi, parce que boo xoolee aussi tamit yenn problème yooyu moo amaatoon ci problème mu Miss yi, parce que est-ce que yaa ngi doon bàyyi xel mooy Miss yi, Miss, élection Miss yi?
Mais Miss yi sax à la rigueur, Miss yi ñooñu kilifa yi dem te Miss yi sax xaw nañoo dëgër, mais ñii ay mineur la ñu. Seen Petit Gallé ku fa jaar xam nga ni xale bu jigéen bu fa jaar xam nga ni mineur la.
Ay ñaata at? Ay ab yéen yow ba ngay dem ñaata at nga amoon?
Ak ay 14 ans, 13 ans, 12 ans, ah. Nga jàpp ko labaj labajee doomu jàmbur ba ko muy daw ci ngelaw li ci air bi, nga dee yow foo ko teg tegoo ko fenn. Réew mi ci boppam ñu fi nekk kilifa yi ko ŋànk ñoo dul wax ci dëgg. Te am réew doo ko ŋànkee, da ngay wax dëgg. Loolu mooy am réew. Mais nekk cim réew di wax lu la neex, di def lu la neex, du ëllëgee yomal xiyam doo am lu la neex. Te ëllëg nag sunu borom wax na ko de, nee na lu waay di def ma lay seetaan nga dee kii rek, ëllëg yomal xiyaam ñi ma war a duma ñëpp laay fëkk seen digg, ñi ma war a dugal àjjana ma dugal leen àjjana. Te Yàlla lu mu wax dina ko def. Gars yi nañu delloo seen xel, affaire bi loolu la. Voilà.
Baye Assane, ñoo ngi aussi suñu njeexitalu émission, comme ni nga koy defee saa su ne rek, di la masawu ci sa yaay bi nga xam ne moo dëddu àdduna, di la wax ni la massa, te aussi dee moom du jaas, comme ni nga koy waxee saa su ne rek. Ñoo ngi suñu njeexitalu émission. Baye Assane la leen indiloon, artiste bi nga xam ne tey ñëpp ko xam ci Sénégal. Mu nekk nit ku am fulla, nit ku diiñ, nit ku gëm boppam, parce que gëm sa bopp weesuwul les révélations yi nga xam ni moom la fi révélé, wax ni par exemple ni ragalu li muy wax. De ce fait, yéen ñi nga xam yéenay jeune, ñu sensibiliser suñu bopp te xam ni àdduna dara jëru yàqam ci du dëgg. Lépp looy def rek, na nga xam ni ëllëg da ngay màgg te ëllëg da nga yor ay njaboot. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñu la bëgg sa dernier mot.
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Baskan, ah sama waa ji moom bàyyiwuma, moo may jox cooca mbay may sangoo, di ko nuyu bu baax sëñ Baskan. Di nuyu ndeysaan sëñ Madine Sow sëy borom tawféex, di nuyu sëriñ Assane Kane borom Nasrullahi, di nuyu gaañu baax ñëpp, di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallu, di nuyu sëriñ Abdou Laat mu sëñ Fallu, ndax koroog ba ma demee Poroxaan dem naa ci moom mu ñaanal ma ne ma: "Assane, bul yàqamte, lu nit di am ci musique di nga ko am ci musique." Te doomi sëriñ Falloo ma wax loolu. Kon sama xel dal na. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal sama yaay, di nuyu waa kër gi ñëpp. Waaw, jaajëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Li leen indiloon fii Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Di leen jaajëfal, indilaat leen beneen ndaanaan. Big up gaay yi.